Gars yi, sa bëgg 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 ginnaaw bi nu defee live ba pare, danoo dellu si waat nu waxtaan en tant que jeune. Yeah, parce que xam nga la nu war a waxtaanee en tant que jeune mooy que ne gis nga nun ñi, nun waruñu toog sax la bañ a xëy suba la def ay vidéo ngir nu mën a gën a waxtaan ak président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Parce que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, xam naa ne ma ne in ñi ko jot a seetaan si 8 mois yi mu fi jotagum nekk, xam ni ne carrément kii ab président ba tey la ba tey, rawatina nu am ab premier ministre baa xamante ne kooku in waxaaleetu ko, kooku ay waxam in waxatu ko, parce que xam naa la tax li mu warloog Sénégal njaay gépp def na ko. Joxañ nañu Jomaay, in votel na ko, ñëw na taxaw bëgg ensemble, in jox na ka. Te depuis ñu pare si loogu yëpp, ñu ngi sëgg si ñëpp liggéey. Te depuis boobu nu ngi nekk la am ay information yenn nii suñu bureau. En tant que jeune, li nu war a def, xam ni alalan gën ña mayaat temps, temps ba xamante ne dañ ñaa accompagner, parce que defaguña fi 12 ans, 8 mois kese la fi def. Et que si 8 mois yooyu gis ñin la bëree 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 bëri si 8 mois yooyu ña ngi si nekk si Safrak Marwa di ko changer ya bëri, ña ngi kaa wàññi, ña ngee dimbale jaamu Yàlla yi, donte mënuñu mottali gum lépp pour le moment, waaye lépp laa xamante ne warloo nag ak Sénégalais yi moment yi ña ngi kaa def. Léegi nun jeunes yi ñoo war a bañ a toog la xaar, xool li ñu war a mën a créer pour ñoom it bañ ko gisee nu mën ñu seet taxawu ab réew. Noonu la kaa defaroo, te bañ a jàppante, bañ a siisante, bañ a iñaanante. Opposition am naña droit ñu opposé wu, parce que du ñëpp bëgg président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, du ñëpp bëgg Ousmane Sonko ma sella mi. Te it ñun ak ñoom ñoo bokk Sénégal njaay. Ñun ba mu doon métti ñu tegoon ko ci dëgg gi, ñoom teguñu ko ci dëgg, dañu opposé wax ñoom ba mu saf sàpp mayu ñaña rusit opposé wu leen. Mais ci opposition ba xamante ne nag daf noon nii in respecté nuy kilifa, parce que nun respecté nañu seen kilifa pendant 12 ans. Bi mu commencé salfaañee la nu riposté wu, te riposté moo jotoon nu riposté wu, ndax dañu gis ak dëgg. Mais j'invite à toute la jeunesse sénégalaise, man ak keneen ak keneen, ñu jóg te bañ a tëdd la xaar mu la dox. Nanu jóg in dem uti mu dox. La métti yàggul si li noo fekk nag, loolu moo la gën lépp. Lépp laa leen xalaat ne mën nin ko def, sauf sàcc, agressé, rayante. Non, leneen laa def valable na, leneen laa leen mën a def valable na, sauf ñetta yoogu: sàcc, fenante, rayante, agressé, waxante lu bon. Cinq yooyu daal valable. Sénégal nun noo ko mën a changer. Pour nu changer que il faut nu am benn stratégie ba extraordinaire. Te aussi le gouvernement nous attend. Ñoom it ñun ñu ñoo xaar, ñun ñoo ngi leen ña xaar, mais ñoom ñu ngi ñoo xaar. Xaar gi noo xaar nag, xaar wi du yàgg. Nanu nekk ci digg ñankataan bi. Mu doon un message que je tenais à ce que ma wax ci jàllale ko en lébu. May mbokki lébu, waaw, jóg, géej gi am na jën ba kenn jëlëb gaal naan angee dem. Ñun doyal nañu ci clandestin gi, nuy mbokk yépp a dee nañu ci géej gi. Jot na nu toog ci sunu géej la nappa jën yi la ñëw ñu di ña jaay. Gaa arrêté nañu bateau yi la ñëwoon, gaal yi di pour jiggi frontière la dem, gaal yi dëgërul, géej amul ab banxaas. Créer leen ci Petite Côte yi ay place yaa leen mën a lakkee ay jën dil ka jaay, wala ay place yaa xam te ne di mën lakk jën dekk ay keccax. Yàgg nan loolu ala nu ñun bay maa ngi fi nu mbay waalo waalo yi kazalika, séeréer yi kazalika, joolaa yi kazalika, mandeng yi, bambara yi, ba ma limee dama juum. Ñoo bokk Sénégal njaay. Opposition bi sax mën nañu liggéey, ndax bañ a liggéey lu ñu lekk liggéey la rek, mën nin opposé wu. Moo doon message fort bi nga xamante ne fallait que ma teg. Après la pluie c'est le beau temps. Man dal maa nekk ci sama buufab liggéey, parce que ndax am la bëree damaa xaar, mais pas ay détails affaire yooyu. Man la ma ba ma meree ni dama kaa wax ba ma pare pare na ma si dul ma si ñëwaat.
Parce que ay nettaliwaat laa doon da dala tax u nekk ab rancuneuse. Man damaa nekk kaa xamante ne si lii la maa nekk après. Anyway, sa bëgg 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 kërëbës lebu li laam.